Ok les gars, y a pas de sot métier la ñu wax. Gis nga ñi dem ci gaal yi, café Touba sax nañ ñëw jaay ko. Gis nga moo tax ba ñun dañuy wër fépp foo xam ni barabu liggéeykaay ma nga fa, ñu waxtaan ak ñi nga xam ni askan wi. MMD Média Buzz People dox na tey nag, ñu defe ko fi nga xam ni fi la ñuy jaayee café. Waaw kay, mi ngi nii, café Touba gaa ngi nii tubaarkàlla. Ku bëgg café tey man maa la koy jaay. Ah Malick, tey moom fi laa xëy tey tubaarkàlla. En tout cas mi ngi noonu, ñii kontaan képp ko xam yéen a ngi toog di ñu bàyyi xel ci MMD Média, ñi leen di béggee bu baax a baax, kontaan ci yéen. Ñu doore ko ak Buzz People, newaat aussi jeunesse bi ñu toog Sénégal, y a pas de sot métier, amul benn liggéey boo xam ne da nga koy bañ. Moo xam ngay jaay café, moo xam ngay jaay mbuus, moo xam nga nekk yenu, lépp rek bëgg Sénégal avancé. Nu toog Sénégal yëpp ay xeet liggéey loo xam ne am na fi te dafa barkeel loolu tubaarkàlla. Acca Buzz People nag ñu door ko ak Pape Alé Niang. Pape Alé Niang nag wax na ay kaddu, wax dëgg Yàlla Malick, nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar, parti yi nekk Benno Bokk Yaakaar, amuñu fa benn njariñ, amuñu fa benn njariñ, ndax son excellence Macky Sall mooy buum mi. Ñoom daal xulle bu réer lañ fa nekkee parti. Pape Alé Niang nee na amuñu fa benn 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 njariñ. Mi ngi noonu, en tout cas nañ ko xool. Acca yooyu nag ci wéru Idrissa Seck. Idi nag bu moytuwul dina ñàkk militant mi nekk ca Touba, ndax it nag nga xam ni ndeysaan mooy Balla Mbeng nekk Touba 28. Balla Mbeng nee na Idrissa Seck ñoom dañ koy bàyyi daal di dem fekk ki nga xam ni moom mooy Sonko, parti Pastef, ndax it nag nee na ñoom ay murit lañu, te gis na ne murit balaa doon murit dëgg fa moom Pastef. Bon, looloo tax ñu dem ànd ak Pastef di ki nga xam ne moom mooy Sonko. Mi ngi noonu, waaye aussi foofu ñu taxaw fa, ndax Idrissa Seck Touba amoon nga fa doole lool. Waa marché Ocass nga xam ni ñoo àndoon ak yow, nekk di ànd ak yow, ñu nekk ca marché ba, ñoom actuellement nii wan nañ la ginnaaw. Est-ce que doo commencé am ay problème Idi? Est-ce que doo commencé am ay gàllankoor ak ñi nga doon àndal? Est-ce que doo commencé am loo xam ni aussi ab taxaw set da ci war a am bu baax a baax a baax? En tout cas Malick, lu ci mën a xew, ñi ngi rocceeku, nit ñaa ngi rocceeku benn par benn, parce que tamit amaana dem ba nga dem nekk mouvance présidentielle neexu leen, ba tax na aussi ñoom ñu daal di ne faaw rek loolu da naqar yi, ba tax na aussi mënuñu koo wanaasu. Ok, waa marché Ocass aussi ñoom tamit àndoon ak Pastef. Kon nag doon na loo xam ne lu doy doy waar la. En tout cas yéeme na, te it nag am na ci loo xam ne aussi faaw nga bàyyi ci xel bu baax a baax ki nga xam ne nag moom mooy Idrissa Seck. Mi ngi noonu. En tout cas lu ci mën a xew rek, ñi nga xam ne aussi ñoo ànd ak yow doon na ñoo xam ne aussi doon na gëmoon lool, joxoon la bopp. Kon nag bu demee ba mel nii rek, affaire yi war nañ cee mën a taxaw seetlu bu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñu wax ci mbiri Sadio Mané. Sadio Mané nag jëmb la dugal 20 bitam. Ñu ne nag ci biir yéenekaay bi ni ñu ne fi nekk tolloon na ak Bokande ak Mamadou Niang ci taarix. Loolu nag tubaarkàlla tolloon na ay but yu ñu dugal, ah Mamadou Niang ak nga xam ne mooy Jules François Bocandé. En tout cas mi ngi noonu, entre ñi ci ñuy wéy ci li nga xam ne moom mooy Buzz People ba tey nag, ba tax na ba tey nag dañuy desandi nag ci jàng ubbi tey, jàng tey. Tey la école ubbi, ndongo yi ñu ngi inscrire, waaye balaa booba day dem ànd ak Malick seeti El Hadji Mansour Diop, mu ñëw ci chronique bis bi. Bu ko defee dinaa ñëwaat eggal li nga xam ne mooy Buzz People léegi-léegi.
Kii seetaan MMD Média, asalaamaaleykum ci seen émission Buzz People. Li xibaar tey, benn nappkat dañu fekk ab néewam ci quai de pêche ba nekk ci diwaanu Casamance. Xamuñu nag lan moo ko rey. 3 fan a ngi nii nag ay mbokkam di ko seet, gisuñu ko. Ginnaaw bi la ñu annoncé nit ku faatu ci quai de pêche ba, ñu dem fekk muy ab néewam. Ubbi nañ ci enquête, nañ ci dellu siwaat. Ñii di def immigration clandestine dañu am traumatisme bu doy waar. Dañu laaj ñu orienté leen ci ay centre, taxawu leen financièrement ak moralement. Mooy xalaatu professeur Djibril Diakhaté. Li koy firndeel sax di lu néew néew, am na 12 rescapé yoo xam ni ñu ngi leen dalal jamono ji tembe ci village de migrants. Sabab bi mooy taxaw leen, ndax dañu am ay jafe-jafe déjà ci seen wàllu xalaat, seen wàllu bopp, ndax jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñu jànkuwanteel ci li ñu gis ay nit yu dee. Serigne Mor Mbaye nekk psychologue jàpp na sax ni nguur gi li lay wan dëgg-dëgg càgganteem mooy mën a gul a identifier ñi faatu. Te bu ñuy wax ay Mbour, ay Saint-Louis, ay Kébémer, waaye fu mel ni yéen ñu bëri dee nañu. Li ci doy waar sax mooy yéen a ngi fàttaliku ndaw soosu nga xam ni moom dong mooy jigéen ji rescapé woon ci suuxu bateau Joola, te mu ëmboon te mu am doom, doom jee ñu koy woowee la Joola. Ndaw soosu sax nekkete am na doomam ju bokk ci ñi dee ci géej gi ci immigration clandestine. Mu doon lu doy waar. Serigne Mor Mbaye nii jaadu na nguur gi soppi aw doxalin. Benn xale bu am 14 at jàpp 15 at, Duudu la tudd, mën a football te mën a jàng. Centre Madior ca Mbour la nekkoon. Baay bi foog ni bu demee Espagne dana gën a développé ci wàllu sport, mu dugal ko ci gaal yi. Foofu booy ba daa mujj dee.
Baay ba jàpp nañu ko, mu ngi kaso jamono ji. Am na beneen nattangoom boo xam ni itam 16 at la amoon, moom deewul, waaye teewul jàpp nañu baayam, ndax baay bi dafa nekk complice ci puus nit ki ci lu ko mën a boom. Mu doon lu ñaaw lu ñuy dénoncer, ba tax rek ñu jàpp ni faaw ñu orienté leen. Ñu wax ci Covid 19 ak Sénégal. Bilangu tey bi ñu ngi ci 15 744 bi fi wopp ji duggee ak léegi. Ca ñoom 15 386 ñoo wér, 326 ñoo génn àdduna, 31 dong ñoo nekk ci sous traitement. Kon mu ngi def ay jéego yu am solo. Am nay école mel ni ki fële ca Mbaaw, service d'hygiène ci ubbite l'école yi ñu ngi def opération boo xam désinfection lay doon, muy setalaat école yi ba nga xam ni ndaw ñi daañu mën a jàng te duñu am benn jafe-jafe. Waaye teewul nag jàngalekat yi dànkaafu nguur gi ci ñu def seen kéemtalaay kantan ngir mën a respecter protocole sanitaire bi nga xam ni moom la ñu daalanteeg ñoom, te ndaw ñi war di ci jàng ci anam gu sell ngir mën a protéger seen bopp. En tout cas fële nga xam ni moo di dëkk bi di Niodior ca diwaanu Fatick, ñoom loolee la ñu interpellé gouvernement bi. Waaye bokk na itam ci li ñu wax ñu ni Macky Sall moo leen diggoon ci jamonoy campagne nii dina soppi seen gox ba def ko ab commune, communalisation, waaye kàddu yooyu dara sottiwu ci. Mbay, loolu moo fi nekkoon li fi fees ci wàllu xibaar. Incha Allah des na jokkoowaat ak yéen ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup El Hadj Mansour Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañu bu baax, jërëjëf. Yàlla si jàmm yàgg, boo ñëwee rek moom ñu kontaan. Waaw kay, ni ko waxee sànq rek, école ibbi na tey, lu toll ci 4 millions élèves ñu ngi koy xaar fii ci l'école yi ngir ñu dem liggéey. Waaye aussi foofu dañ fa def taxaw seetlu, Malick, ndax it mbas mi ku ne xam na ni ñu ngi naan tey 9 cas, ñu ngi naan Yàlla na gën a wàcc, waaye gis nañ ni aussi élèves yi ñu ngi jàngi. Est-ce que matuwaay yi mat yi war ñu ngi koy jël? Est-ce que matukaay yi war daan ko jël? Loolu aussi dañ ci taxaw seetlu bu baax a baax a baax, ndax tamit am na ci loo xam ni faaw ñu bàyyi ko xel. Boo bàyyee ndongo yi jàngi, distance bi respecté wuñu ko, duñ takk masque, duñ raxasu, loolu aussi est-ce que du gën a yokk feebar bi? Yàlla tere. En tout cas nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ne ci mbiri li nga xam ne moom mooy mbëkk mi, ah, Barça war a ba sàq, am na koo xam ni rescapé la woon, maanaam dafa rëccoon ca bateau Joola. Kooku nag ñaari doomam, ay doomam faatu nañu ci mbënd mi, mu doon lu métti métti métti. Ay waay gars yi, toog leen Sénégal, toog leen ñu liggéey Sénégal, àdduna mu solo. Ah donc Yàlla baax na, Yàlla moom lu mu def rek dafa gën. En tout cas mi ngi noonu, moom ay doomam faatu nañu ci gaal yi, mu doon lu doy waar. Bambaly Seck, ah, Bambaly Seck, dégg ngeen coow li amoon ci diggante Sidi Diop, Wally Seck ak ki nga xam ne mooy Omaro, daal ci addu ba aussi Mandiaye Seck wax ci ay kaddu. Ah, loolee nag ki nga xam ne nag moom mooy Bambaly Seck ñëw na recadrer mbir mi, parce que nee na woo na Bambaly Seck, nee na ko ni nga waxee waroo koon waxee, parce que waroo tudd benn tur. Nanu liggéey, bu nu faale gars yi wax, nu dañu gérer suñu liggéey, reste suñu liggéey, xam ni aussi loolu rek moo war actuellement nii, waruñu tontu. Bu nu tontu Bambaly Seck, moom xale la naam, waaye aussi wax na ay dëgg yu wér tuwaat kàlla. En tout cas lii la lay indi leen tey, Malick, ci Buzz People. Ah, en tout cas ñu ngi waxaat aussi jeunesse bi, nañu toog Sénégal, nañu gëm suñu bopp, nañu xam ni fi mën fi liggéey tuwaat kàlla. En tout cas lu ci mën a xew rek, mbënn mi, mbëkk mi, boo ko jëlee aussi des ci géej gi, da ngay lor sa yaay, lor sa njaboot, lor sa askan. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne aussi ñun la jeunesse sénégalaise, ñun ñoo war a consciente, xam ne aussi dëkk bi ñoo ko moom, ñoo ko war a defar. Maa ngi nii ci jaaykatu café Cheikh. Cheikh fi mu nekk actuellement di jàmbaar, moom tamit di liggéeykat. Actuellement mi ngi liggéey fi Sénégal, mi ngi jaay café Touba am, mi ngi gagné vie am ci la léppam presque. Kon Cheikh, jaajëf, yow référence nga. Donc mun naan yow référence nga, macha Allah. Kon Cheikh mi ngi noonu. Merci beaucoup Malick, di la jaajëfal baax a baax. Yaa ne ko ci li nga xam moom mooy caméra bi, montage du mot plus. Merci beaucoup, ba suba ak jàmm.